Ci barab bi nga xam ne mooy direction bu Touba ca kanam. Bu dee yéen a ñuy topp, jaar nañ ci barab yu bari ba yegg si fi nga xam ne nag mooy bureau secrétaire permanent bu Touba ca kanam. Ñu fekk fi nag jër ñi nga xam ne moom moo ne ci barab bi, muy Serigne Mourtada Seck. Xam naa dañuy njëkk rek nuyoon teg moom. Sëñ Mourtada, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, sëñ Mbaye, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital si nuyoo bi sunu xalifa général, sëñ Muntaxa Mbàkke, di ziar it sëriñ Abibu Mbàkke mi nga xamante ni moom moo yor liggéey bi ak kilifa yi nga xamante ne ñoom la ko àndal, comme tiñ limee sëñ Laat mu yóbbaale ñëpp. Di ziar it sëriñ Abdou Fatah Gueye mi nga xamante ni moom mooy président Touba ci kanam ak kilifa yi nga xamante ni it ñoom la bokkal liggéey boobu. Di la ziar yow tamit bu baax a baax, di ziar mbokk taalibe yi ñu seqal liggéey.
Jërëjëf Serigne Mourtada, ñu ngi lay delloowaat ziar, di rafetlu tam kaddu yi. Mel na ni nuyoo bi matale na. Dañu bëggoon xam lan mooy taxawaayu secrétaire permanent ci biir Touba ca kanam Nourou Darayni, maanaam fi nga nekk nii, lan mooy liggéeyu secrétaire permanent Touba ca kanam?
Ok sëñ Bay, ñu ngi ziar bu baax. Xam naa secrétaire permanent, bu ñu ko waxee ci barab, lu ci ëpp kuy toog ca barab ba en permanence lañ cay jublu. Yenn document yi nga xamante ni moom mooy ñëw, muy ay courrier ak yenn événement yi nga xamante ni moom la ñu war di jàpp, mu mën di ko répertorier, waaye it di ko def ay rappel ci ñi nga xamante ne ñoom lay concerné. Xam naa nag bu dee Touba ca kanam dina xaw a am tuuti ak wuute, ndax it liggéeyu secrétariat day romb loolu, permanence bi day romb loolu, ndax it ni ngay liggéey ci wàllu yi ma wax léegi, noonu ngay liggéey it ak ci commission yi. Ngay liggéey ci commission yi, muy 10 commission ak ñett wala 12 commission yi nga xamante ni ñoom la ñuy liggéeyal. Benn bu ci nekk am na looy séq ak moom, la nga xamante ni diggan mooy tax di commission boobu mën a wëy ci ab liggéeyam, wala boog day jàppale commission boobu ci li war a tax liggéeyam mën a wëy. Commission yooyu nag bari na, ndax it boo ci jël rek du ñàkk muy def dépense, ndax bu ci nekk defal nañ ko budget. Dépense yooyu it am na yoon wu muy jaar ba mun a egg fa mu war a egg, ñuy bind chèque yi mën kaa bind. Mooy lu ci wëri expression de besoin lay doon, wala mu nekk benn demande d'achat. Yàlla dogal na ñaar yooyu fii lay jaare, ñu bind ko gannaaw bu ko commission bi mu concerné sàkko. Bu ñu ko bindoo nag, jàllale ko ci commission bi, sous commission bi ñuy wax achat, moom mu dem wuti facture yi. Bu ñu ci noppee, président sous commission achat jàllale ko ci président finance, mu dugal ko ci fañ koy saytoo. Bu ñu ko saytoo ba noppi nag, doo commission boobu doo ko mën a jot chèque am, mën a jëmmal liggéey boobu. Ci noonu it am na yeneen liggéey yi nga xamante ni ki nekk ci permanence bi moom lañ ko dénk, mu ngi jëm ci social bi, ndax it ginnaaw bu ñu sante ki nga xamante ni moo ko jiite, mooy sëñ Mourtala mu sëñ Abdou Fatah, ak jëwriñ ñi mu ko àndal yépp, lu ëpp ci seeni dossier réception bi mooy ñi nga xamante ne ñooy sàkku, moo xam feebar la wala muy yeneen yitte yi àdduna, muy dëkkuwaay, ay wanag wala yu ni demee. Bu ñëwee it fii la ñuy jaare. Bu ñëwee wax seeni soxla, ñu jël seeni soxla, jël information yi ñu yittewoo yépp ca yañ war a jot. Suñu noppee nag ca loola, ca la ñuy xool nag nan lañ koy jëmmale, ànd kook ñi nga xamante ne it ñoom ñoo seq commission boobu. Jëmmal googu day laaj ak topp, topp gi it ñoo koy def ànd kook jëwriñ yooyu. Moom moo jëm ci wàllu social bi. Beneen commission ba nga xamante ni it am na liggéey bu ñuy liggéey ak moom te mu nekk bu yaatu, mooy scientifique et culturel. Ci programme boobu ñi nga xamante ne programme annuel lay doon, ñu koy am ci jàppale daara alxuraan yi, di leen jàppale ci mbaar yi ñuy liggéey wala mbaar yi ñuy jànge, wala nekkuwaay yi donga yi mën a nekke, wala sax ay barab suturlukaay. Yooyu yëpp yenn daara yi dañuy ñëw di koy sàkku. Commission boobu it da ci jéem a dox kéemtalaay kàttanam. Seeni dossier it fi lay jaar. Topp gi it ñun lañ ko dénk, ñu ànd ko it commission boobu ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu seqal administration bi. Ñaari commission yooyu daal mu ëpp ci yi nga xamante ni ñu ngi liggéey ak ñoom ci wàllu woowu. Ba ci scientifique bi it am na beneen programme ba nga xamante ni ñu ngi ko jagleel daara yi ba tey, muy li jëm ci wàllu vidange, xamante ne li ñuy vider ci biti, bu ñu seen foos yi feesoon tey, la ñuy vider loo ci biti Buñ ñëwee ci Touba ci kanam, lu toll ci njëgu carburant la ñuy joxe, nga xamante ne lañ ca doon teg ci ki nga xamante ne privé la wala yor na otoom di liggéey, dana wute ak li mu mën a am ci Touba ci kanam. Liggéey boobu it saytu gi ñun lañu ko dénk, ñun ñoo ko yor. Kon ci tënk rek ñu xam ne ni ñu ko xamee ci yenn structures yi, secrétariat permanent bi li nga xamante ne moom la war, lam la war a liggéey fii am na fi, waaye it liggéey bi moo laaj mu gën a yaatu, ba tax na yeneen yeneet ak yeneet ak yeneen dollee ko ci na ci ba mu toll noonu mu toll. Waaye nag oyof na ndax liggéeyu mbooloo la. Liggéeyu mbooloo lu ci nekk am nga ña nga xamante ni ñoom nga koy séqal, nga xamante ne la ci gën a diis ñoom ñoo koy def sax nag. La ci gën a diis ñoo koy def, daanaka yow da ngay superviser. Bokk na ci ñooñu rek ñi ñu bokkal administration bi. Daanaka li diis lépp ñoo koy yanu sax mën nañ ko, ndax buñ amee yu nga xamante ni moom mooy tax mbir mi dox dëgg dëgg dëgg, soxna yi fi nekk sax lañ koy wax. Nga xamante ni relation bi dafa am solo lool, ba tax ku ci nekk la sa morom di def, boo nee ko defal ma ko, da koy def facilement. Waaye li ciy gën a neex it da koy def ànd ak fierté. Ba ci ki nga xamante ne moom moo ñu yoral sunu accueil bi. Lii ma doon wax léegi ci wàllu vidange bi, ñun ñoo koy seq. Ñi nga xamante ne ñooy ñëw, buñ ñëwee ñëpp ci ñoom moom lañ koy affecté. Moom mooy topp liste yeeg yooyu, ñun superviser lañ ciy def. Kon daal ñoo xam ne nduru na lu yaatu waaye oyof na, ndax liggéeyu mbooloo la. Ku ci nekk day jàpp, buñ jàppee rek mu jàll.
Sëriñ Mourtala, jërëjëf. Mu mel ni leeral nga ñu taxawaay bi nga xam ne bu fekkoon ne secrétaire permanent rek la ci beneen kuréel li mu war a def, waaye indil nga ñu it bu dee Touba ca kanam, donte wuute na ak yooyu, yeneen yu ci dolliku, muy lu mel ni commission sociale, lu mel ni commission scientifique et culturelle ak liggéey yu ñu demee. Tey bu ñu bëggoon xam nan ngeen di dundee lu mel ni nit ki tawat ñëw war a yegsi ci yéen, léeg-léeg nit ki li muy yëg rek mooy li koy metti, day jàpp ne daa war a ñëw rek daal di mbiram daal di sotti. Nan ngeen di dundee ak ñooñu ci buñ ñëwee ci yéen?
Waa kay sëñ Mbaye, ñu ngi lay nuyuwaat. Xam naa bala ma tontu laaj boobu, may fàttaliwaat tuuti rek ne bokk na ci rôle yi ñu gàll ngir ñu koy doxal, mooy lu jëm ci dossier appel d'offre yi, mooy ni ñuy octroyer marché yi. Loolu it ba tey commission yi nga xamante ne ñoom ñooy sàkk yu mel noonu muy egg ci yenn montant yi, ba tey it ñun lañu ko chargé, ñu koy topp. Bu ñiñ ko war a jox ñu jox leen ko, ñu fi indi ay demande d'agrément ñu jox leen li ñu yittewoo, ñoom ñu def seeni offre ñëw, ñu jàpp fixé date bu ñu war a def ouverture des plis, ñu def ko, xool ki nga xamante ni moom moo gën a apte pour ñu jox ko marché bi, ñu woo ko def ak moom entretien. Boobu it Yàlla dogal na ne commission yi ko seqit ñun lañu ko bàyyee. Ngir ma ñëw nag ci sa laaj bi ci wàllu social, loolu moom dañ ciy sawar a tontu, ndax daanaka li ëpp ci li ñuy def fii day jëm ci wàllu woowu, muy wàllu social bi. Ndax boo nekkee ci dëkk ba nga xamante ni boo ko defoon ñetti xaaj, ñaar ña dañoo ñaari xaaj dañu yittewoo, kon ñiy laaj ci dana bari. Loolu moo koy waral. Waaye nag ñi nga xamante ne ñoo ngi ñëw, ku ci ñëw it dañ lay won yoon wi. Yoon wi nag simple na, mooy fexe ba kii ñëw nga déglu ko, li ci njëkk déglu ko yitteem, ndax boo ko xasee déglu rek wan ko kanam gu leer, day mel ni xaaju yitteem faju na. Su noppee nag ñu doog ko wax nag dëgg-dëgg li fi am. Li fi am nag, social bi foog ñu xam ne doxinam ak doxinu Touba ci kanam dëgg la, ci biir Touba ci kanam la ne, waaye fonds yi wute na. 1000 francs yi ngay dagg ngir mu dem ci Touba ci kanam wute na ak li nga xamante ne moom la social bi dam weer bu jot, ndax loolu ab jaayante la. Donte lépp jaayante la, waaye lii membre bu ci nekk dañ ne la warteef la nga def ko muy 1000 francs yooyu. Bii nag yow boo ko defee ba noppi làmb sa poos fekk fa 20 wala 200 wala 1000 francs wala loo fa mën a fekk, nga ne dama ko bëgg a barkeeloo ci social bi. Kon nekkut fonds ya nga xamante ne yu rëy lay doon. Waaye nag ak lu mu mën ak mu néew mu bari, bu ñëwaatee day demaat ci mbokk taalibe yi nga xamante ne yitte woo nañu. Loolu nag ni muy demee rek, ñëw nga wax sa soxla, déglu nañ la. Bu dee feebar la moom, këyit yi du mën a ñàkk, këyit yi firndeel li ngay wax. Buñ ko jëlee duñ jël say këyit, mais dañ koy photocopier delloo la information yi ñu war a soxlawaat ci buñ demoon ba mu sotti it ñu jël ko. Boo demee toog déglu, bu Yàlla dogalee it li nga xamante ne moom ngay sàkku mën a sotti, dañ lay woo téléphone. Ay am nañ équipe ba nga xamante ne ñooy dem seeti. Équipe boobu it moom mooy jóg dem seeti ci njiital sëñ Bay Siise, ñu koy nuyuwaale bu baax.
Bu leen demee seeti ba noppi nag, ànd ak équipe bi muy àndal, bu ñëwee nag indiwaat information yi mu fa jëlee. Kon dinañ am ñaar, dinañ ko am sur papier, waaye ki nga xamante ne dana dem it dana gis ak bëtam. Su ñëwee nag, ñaari information yi la ñuy daje jox ko kilifa yi nga xamante ne ñoo ñuy liggéeyloo. Ñooñu nag ñoom ñooy délibéré, xool ba xam dinañ ko mën a def wala duñ ko mën a def, ak buñ ko mënee def lan ak lan la ñuy mën ak lan la lañ dul mën. Li jëm ci yeneen wàll it, muy ay toilette ak yu mel noonu, ku ñëw it même procédure bi lay doon. Dinañ la jël, après ñu dem seeti la ngay wax ba xam li nga wax ci këyit yi, li nga wax ci bureau bi ak li nekk ci fa nga ne, ndax méngoo nañ wala déet. Ay cas yu bari nag di nga ko ci am, waaye l'essentiel daal mooy ki ñëw daal dinañ jaar ak yow foofu, bu Yàlla dogalee li ngay sàkku mën a sotti, ñu defal la ko.
Jërëjëf Serigne Mourtada Seck. Mel na ni ci wàllu social leeral nga ñu ñi nga xam ne noonu ngeen di daralee ñi am yaakaar ñëw fii. Li ci ëppoon solo rek tax ñuy laaj, dañu ko leeral, ndax mooy kanam gu leer ak it gu yaakaaru ci kii am yitte. Loolu bu amee rek, genn wàllu soxlaam day daal di faju. Loolu mu mel ni li ëpp solo ci li ñuy def, loolu da cee bokk. Te gis nañu ne noonu la ko Touba Ca Kanam di defee. Beneen bi mooy li ci war a topp, lu mën a doon nag, ngeen orienté leen ci yoon yi ñu war a jaar ak ni ñu ko war a defee. Gannaaw boo xamee ne am na ñuy dem saytu ñooñu, waaye dikkaat fa seet leen ndax li ñu wax ak na mbir yi demee dëppoo na. Su loolu amee nag, ñu dellu si waat doog koo jébbal kilifa yi, ñu xool ba xam lu ñu man la wala am na luñ ci man wala am na lu ci des ak nu ñu ko war a defee. Kon loolu leer na ci wàllu social bi. Léegi lu mel ni scientifique et culturel, nga xam ne daara yi ñoom ñoo koy saytu, wutal nit ñi ay mbaar ak yenn yu ñuy soxla, ñooñu tamit ñuy ñëw fii, nan ngeen di def ak ñoom?
Waaw, ba tey bu fekkee daara yi it, daanaka taxut ñu sorante, ndax it lépp aajo la. Nit ki dafa sàkku, day bëgg dara, am fu mu yaakaar ne bu fa demee mën naa sotti, mu dem fa laaj. Ñooñu yi muy laaj it nañ koy teg ci aw yoon rek. Yoon wi ñuy doxee nag ci wàllu scientifique et culturel mooy kilifa yi nga xamante ne ñoo ŋànk liggéey boobu, ba ñu dajee dañu ne ku soxla rek na bind, ndax it comme que administration la, bind mënut a ñàkk. Nga xamante ne sëriñ daara bi day ñëw bind li mu yittewoo, turam, numéro téléphone am, mu leer. Gannaaw ay nuyoom ak yu mel noonu, mu bind li nga xamante ne nag moom la daara ji yittewoo. Yooyu nag la ñuy dajale. Suñu ko dajalee ba nga xamante ni dugg nañ ci at mu yees bi, ci la ñuy toog nag, mbooloo mi toog, benn comité de pilotage la ñuy defar, nga xamante ni moom day composé ay commission yu bari. Commission des finances da ciy nekk, réalisation mi yor wàllu tabax yeeg yooyu da ciy nekk, commission étude bi nga xamante ni moom mooy yor wàllu defar plan yeeg yooyu da ciy nekk, ak bureau exécutif mi war a saytu liggéey bi, day am ay membre mi nga xamante ni dañ ciy nekk, commission scientifique mi piloté liggéey bi da ciy nekk. Léegi nag mbooloo moomu moom ñoom ñooy daje teg dossier yi, xool nan la ñuy tànnee. Gannaaw balaa lu ñu egg ci loolu, dinañ définir ban budget lañ cay dugal. Ñu xool daara ju ci nekk rek en moyenne ñaata lañ la mën a jox. Lépp nag ñoo koy tolloo, montant bi daara yëpp ñoom ñoo koy tolloo. Suñu génnee kayit yi ba gis ne charte yi ñuy tëral ci wàllu woowu respecté na kayit bi, respecté na ko, ñu jël kayit boobu ba am lim bi ñu soxla. Lim boobu nag ginnaaw la ñuy dem seetiwaat. Kon dañuy ba tey même procédé bi day ñëw. Da ngay am ci kayit bi, waaye boo paree da ngay dem seetiwaat. Soo demee seetiwaat nag, gis ne li nekk ci kayit bi méngoo na ak la nekk ca terrain ba. Ci la ñuy doog a wax nag ci montant bi nga xamante ni moom lañu alloué daara bu ci nekk, ak li nga xamante ne moom lañ fa fekk muy ay yitteem, ndax méngoo nañ. Su fekkee ne méngoo nañ, ñu ne ko baax na, dinañ mën def lépp. Su fekkee ne li mu soxla daa ëpp it, su boobaa ñu ne ko duñ mën a lépp def lépp, waaye dinañ mën nangam ak nangam. Loolu it la ñuy pare wuti li nga xamante ne moo jëm ci matériaux ba fa war a dem. Matériaux ba dem fa, ñu waxtaan ak sëriñ daara bi, ndax it lu ci ne rek dañuy bëgg ki ñu koy defal ak ñun ñu bokk liggéey bi. Dañuy waxtaan ak moom, laaj ko kat moo ko war a mën a liggéeyal liggéey bu mel noonu, donte ñooy saytu te am nañ ñu ñuy saytul it, waaye moom ngir mu mën a dugg ci biir liggéey bi dañ koy laaj lu mel noonu, mu xool ki ko mën a liggéey. Bu ñëwee ñu wax ak moom ba gis ne mën na. Su boobaa nag ñu wax ak moom ci prix yi nga xamante ne dañ koy fixé. Waaw, dañuy fixé prix yu jëm ci loolu. Su fekkee ne juboo nañ ci ak moom, liggéey ba day tàmbali. Incha Allah bu noppee, kilifa yi nga xamante ne ñoo ko joxe woon it ñëw réceptionné ko, xam ne liggéey bi ñu joxe woon, commission ba mu ko joxoon def na ko. Loolu it commission moom rek sëñ Maam Mor Mbàkke moom moo ko jiite. Bu sëñ Modou Bousso Dieng ànd ceeg ki nga wax mooy sëriñ Saliou Jaxate.
Nekk doomu Sëriñ As Jaxate ak yeneen kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo leen di jàppale ci liggéey bi, te bu ñu ci limee sëñ Abdou Khadre Dia, daa mel ne ñëpp lay duggaale ci biir.
Jërëjëf Sëriñ Mourtada Seck. Mu mel ni bokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, leeral nañ ñu wàllu lu jëm ci secrétaire permanent, nga xam ne dana liggéey ak scientifique et culturel, waaye dina liggéey ak social, waaye am na loolu tam bu ñëwee dina ko ànd ak waa étude et contrôle, waaye dinañ ko ànd ak waa bureau exécutif. Loolu yëpp ak ba ci commission des finances. Li muy wane rek mooy ne lépp lu mu ci mën a doon dinañ ko gëstu ci wàllu xam-xam ba gis ne lu war a am la, lu mën a am la, bu waree am nangam lay doon, ñu door a dellu si waat nag xool su kilifa yi gisee ne loolu lu ñu mën la te waxtu sangam lañ koy mënee te nii lañ koy mënee, ñu door a dox ak jëm ci loolu. Sëñ Mourtala, bu fekkee am na lu ñu la waroon a laaj te laaj ñu lu ko, nga war koo jot li mbokk taalibe yi, lan lay doon?
Waaw, xam naa loolu moom soññee bu jëm ci sunu bopp lay doonaat rek, waaye mun a yaatuwaale it jëm ci mbokk taalibe yëpp, mu jëm ci wàllu liggéey bi, ndax it dafa nekk la nga xamante ni daa mën a sottal lu bari, te it dafa nekk lu yaakaaru ci wàll bi nga xamante ne ci lañ ciy doxe, mu jëm ci li nga xam moom la ko ñëpp xamee rek, li nga xamante ne mooy bëgg-bëggu Serigne Touba. Ay donga jóg ne dañ koo bëgg a jëmmal ci biir Touba gi nga xamante ne fa la ko bëggee woon. Touba yi nag daa nekk benn buñ ko doon mën a wax, dafa nekk pôle d'attraction. Fu murit nekk ci àdduna rek, moom sentiment appartenance bi mu am ci Touba moom du ko yemaleeg dara, te fu mu nekk da ko fay fekk. Moo tax bu fekkee ne murit bi xam na ne sëñ Touba moom moo bëgg lii, mu xam ne sëñ Touba moom moo bëgg lii, mu jamonoonte ak ña nga xamante ne ñu ngi jéem a jëmmal lu mel noonu. Li nga xam ne moom laay dénk sama bopp di ko dénk ñëpp mooy lépp luñ ci mën ñu def ko. Ñi nga xamante ne nag Yàlla boole na leen ci ndimbalu sëriñ bi, ñu ciy nab na bi, buñ doon def benn dit nañ def 10, ndax ñu baree bare ci ginnaaw bëgg te mënaguñu. Ndax liggéey bi moom nañ koy wax rek, liggéey sëñ bi moom sëñ bee lay woo. Kon kenn nag ci biti bëgg li def 10 li ngay def, dàq la ko nag, dàq la ko it nag, dàq la ko fuuf te amagut taw feexu def ko. Kon ki ci nekk na bàyyi xel ci lim nekk, lu mu lam ca war a def yëpp mu def ko ci te bañ ci woyofal dara, ndax dara woyofu ci. Naa bu ma amoon lu ma doon dolli, loolu lay doon.
Ndax am nga ay jafe-jafe ci barab bi nga nekk, sa diggante ak Touba ci kanam mbaa sa diggante ak ñi fi ñëw?
Waaw, liggéeykat bu nekk moom du ñàkk mu am ay jafe-jafe ya nga xamante ne day jëm ci liggéeyam, waaye nag bu fekkee dañ koo xool ci généralité bi moom, dañuy gis ne macha Allah, dañuy gis ne macha Allah liggéey bi wax dëgg Yàlla. Li ci gën a neex rek mooy duggalante bi ni mu rataxe, diggante yi ratax na lool. Te liggéey bu koy ay nit séqee, te bu ma nee ay nit romb naa administration bi ñu ne, mais ñi nga xamante ne ñu ngi ci commission yi ak ñi nga xamante ne sax bokkuñu ci commission yi, boo fekkoon tey jii ñu toog da nga doo xàmmee kii mooy kan ci liggéey bi.
Macha Allah.
Te loolu lépp nag xam ne njëkk ñun ñëpp ay taalibe lañ moo ko waral. Ab taalibe moom day fexe yam ak taalibe yëpp rek, te loolu la ñëpp def. Xooluñu bu fekkoon ne sax dañu yenn kilifa la ñu toogal. Soo ñëwee xool lu dul nga gis taalibe ci suuf, kilifa ci kaw, doo xam mbir mi nu mu demee. Waxtaan bi dina xam-xame. Waxtaan bi dina jëm ci liggéey bi. Waaye lépp rek dina ànd ak wegeel, respect ba nga xamante ne ku nekk dana ko jox sa morom. Terewut it action yi day dox na mu war a doxee. Liggéey bi dox na mu war a doxee, ñëpp doon benn. Kafre, waaye nag bu liggéey jotee ñu liggéey ànd ak fulla ak fayda.
Macha Allah. Jërëjëf Sëriñ Mourtada Seck. Bu liggéey jotee ñu ànd ak fulla ak fayda. Buñ ko xoolee ci généralité yi day jàpp ne macha Allah, waaye nag nit mënt na ñàkk fu muy yëngu am lu des, ndax loolu moom Yàlla moo indiwul ci àdduna loo xam ne daf ko matal ngir loolu mën ne mat na. Kon loolu du ci mën a ñàkk. Waaye kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di jaajëfal bokk ñu doon seetaan ci Touba Monde bi TV. Li bokkoon ci li nga xam ne dige woon nañ ko ak yéen ci ne mbooleem barab yi nga xam ne dafa aju ci Touba ci kanam ne ci direction bi, dinañ fekk ñi fa nekk waxtaan ak ñoom ba ñu xam ne yéen ñi nga xam ne yéen joxe seen i 200, am na ay jàmbaar, ay góor Yàlla yoo xam ne ak ay soxna yu jàmbaar yoo xam ne ñoo nekk ci wàllu saytu bi te teg lépp ci xam-xam ak mandu. Kon fii la ñuy tënkee sunu kaddu, jox leen di daje ci beneen jotaay boo xam ne ñenn ci kilifay Touba ci kanam dinañ ci waxtaan ak ñoom. Ki nekkoon ci kaddu gi mooy Mbaye Tine Touba Gambie. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.